Attention, vidéo bi kenn si yéen amul droit seetaan ko sans mu takk écouteur. Alors takkal say écouteur. Hey, léegi su ma amul écouteur nag? Eh ba jëndil écouteur, maa nga àbb. Tey si ay différents sujets la ñuy waxtaan, ay sujets yu bokkul. Dinañ dugg si nit, dugg si xel, laal gëm-gëm ak xam-xam. Dinañ dugg si liggéey, employé ak chef d'entreprise, et cetera. On va parler de tout et de n'importe quoi, parce que concept amul frontière bi la. Waxoon naa leen amul limite, fépp la ñuy dugg. Mën nañ xëy sax benn jour waxtaan si daalu carax. Non, loolu bokk si. Et d'ailleurs sax yéen ci seen jëmm bopp mun ngeen choisir lu leen neex ñu waxtaanee ko. Il suffit juste ngeen ñëw suñu canal Telegram bi, ñu discuter. Bépp idée bu ngeen am mun ngeen ko proposer, après dinañ ci def vidéo incha Allah. Lien baa ngi ci description bi. Tàmbalaw. Bu fekkee élève nga, bu fekkee employé nga, moo xam ngay liggéey mécanicien, menuisier bois, tailleur ak si lépp lu mu mënti doon, bu fekkee da ngay jaay sa temps ñu lay fay par weer, xamal ni sa avenir a ngi si xottu nen. Déglul bu baax ma expliquer la, déglul bu baax. Fi ngay liggéeyee noonu, fi ngay xëy di fa dem chaque jour pour jaay sa temps, après ñu fay la weer. Bés bu Yàlla defoon nga xëy def benn erreur ci place bi wala ci entreprise bi, mu nekk erreur buy sonal entreprise bi sans sax nga tey ko, wallahi wallahi suba doo xëy si. Ci saa si lañ lay dàkk. Amul kóllëre, amul yàgg naa fi, amul li ma fi mës a liggéey. Ci saa si ngay génn entreprise bi. Am na nu muy demee sax dañ lay plainte, nga dem wuyu ji, doo am loo fayee te dañ lay tëj. Liggéey fenn ñu lay fay risque la, jaay sa temps di jot salaire par weer risque la. C'est vrai que àdduna lépp risque la, mais am na risque yoo xam ni pour man jarul jël, sauf si bu fekkee sa passion la. Déglul bu baax, jaxasoo na trop li may wax, mais lu am solo la te luy bloquer jeunesse bi la. Bu fekkee da nga mës a rêver nekk médecin, vas-y, liggéeyal ñu lay fay. Loolu sax duma ko tuddee jaay sa temps, def li nga bëgg la. Bu fekkee da nga mës a rêver liggéey électromécanique te am nga fooy liggéeyee loolu, en plus ñu ngi lay fay, félicitations, je t'encourage. Mais juste xamal ni mën nga tijji sa propre entreprise di fa liggéey électromécanique. En tout cas bu fekkee li nga mës a rêver nekk ngay liggéey instant bii nii may wax ak yow te ñu ngi la siy fay, vas-y, continuer ci lancé boobu. Ñenn kay laa xamul nu ma leen di def, mooy ñiy liggéey chaque jour pour ñu leen di fay weer bu dee, te si loolu ñuy liggéey ëllëg bëgguñu ko doon. Leneen lañ bëgg a doon lu bokkut ak li ñuy liggéey noonu, mais ba léegi mënuñu bàyyi fi ñuy liggéeyee dem créer seen yëfu bopp. Lan moo leen teree demal seen bopp? Lan ngeen di ragal? Lan la? Lu tax à chaque fois ngeen di daw si ginnaaw salaire yu minime yooyu? Mën ngeen fay seen bopp chaque jour, mën ngeen jàngal seen bopp chaque jour. Lan ngeen di ragal en fait? Man mi di wax ak yow, xam naa ni 99% si yéen kenn du si dégg li ma wax. Dañuy déglu ne wax na dëgg, xëy suba demaat liggéey pour fayeeku weer bu dee. Mais ay bu ngeen xamoon degré danger bi ngeen nekk. Yow foo xam ni ki ko moom mën na xëy suba gis ku la dàq liggéey bi, mu dàq la, jël ko, nga toog di ko dénk sa avenir. Mais loolu jéem a demal sa bopp ko gën no. Yéen fekk ngeen fi suñ parents yi di liggéey guddeeg bëccëg te mënuñu génn ci pauvreté, yéen ngeen bëgg a ñëw di liggéey comme ñoom. Mais xalaat leen bu baax fi may waxee. Suñu parents yi dañuy am problème mu dépense, dañuy am problème mu fay borom boutique bi liñ ko yoreel, dañuy leb fu ñu toll. Et pourtant ñoom ñu ngi liggéey, ñu ngi takkalaatu. Kon du solution ngay liggéey comme ñoom ni ñuy liggéeyee. Voici la réalité, lii mooy dëgg bi, lii moo feeñ. Accepté leen ko, nangoo leen ko gis, bu leen si dëgg seen tànk. Xippil say bët nga xool, àdduna bi yaatu na, li nga fi mën a def bari na, te li si gën a neex mooy que lu waay bëgg a def am na ko ko def ba pare, fu waay bëgg a jaar am na ko fa jaar ba pare. Donc yoon yi tijjeeku na, dara nëbbuwul, lépp a feeñ. Il suffit juste nga siggi xool. Tout ce que tu désires existe déjà quelque part dans ce monde. Ce n'est pas une question de possibilité, mais de volonté à aller le chercher. Lépp lu ngeen bëgg am na ci àdduna, lu ngeen soxla am na ci àdduna. Donc du question de mën na nekk am mënul nekk, question de jug la, question de jëf la, am fulaay jëli li nga soxla. Sûrement mos ngeen dégg ñu ni leen bul topp sa xol, toppal sa xel. Mais sûrement mosoo leen dégg ku leen expliquer lu tax mu ni leen toppal sa xel te bul topp sa xol. Eh man mos nañ ma ko expliquer de, xam naa si dara. Lu tax ñu wax la ko mooy que boo toppee sa xol yëfu dof ngay def, et que boo toppee sa xel si ngay soog a jël décision yi gën si yow. D'accord, mais waxee ma foofu en fait. Je veux dire, fan lañ ko teg? Fan lañ teg ni boo toppee sa xol yëfu dof ngay def, ak fan lañ teg ni boo toppee sa xel yëfu nit ngay def, wala boo toppee sa xel kese ngay jël décision yi gën si yow? Kooko laaj du la ko expliquer parce que lu dul dëgg la, piège la buñ installé ci sa bopp. Man mun naa toog di la expliquer lan moo tax nga war a bañ a topp sa xel kese ak lan moo tax nga war a bañ a topp sa xol kese. Mun naa toog jël sama temps di la expliquer lan moo tax nga war a topp sa xol ak sa xel, bañ a jël bii bàyyi bee, bañ a jël bee bàyyi bii, boole leen ñoom ñaar di leen utiliser. Mun naa toog di la expliquer lu tax nga war a def loolu. Lenn kese laa la bëgg a expliquer su ma naan la doo mës a dégg ku la expliquer lu tax mu ni la toppal sa xel te bul topp sa xol. Lenn kese laa la bëgg a expliquer su ma lay wax loolu mooy que am na lu bari luñ dugal ci suñu bopp yi ba nga gëm ko te du dëgg. Bari na fi ay mbir yuñ ñu gëmloo depuis bi ñuy nekk xale te benn du si dëgg. Exemple école, élève bu fa am devoir 9 jëm suuf, dañ naan nulaar nga, xamoo dara, convoqué say parents, peut-être sax ñu dàq la.
École la ñuy jël jën teg ko ci suuf garab ne ko yéegal. Einstein wax na ko. Neuf jëm suuf foo ko amee école, ku dul tekk ci àdduna lañ lay jàppee, di la ko wax chaque jour, di la ko répéter ba mu dem ba dugg ci sa subconscient bi ba nga gëm ko. Un jour nga bàyyi école di liggéey mécanicien, ñu ni torox nga. Benn ngi noonu si yuñ lay gëmloo te du dëgg. Boo amul bras long doo tekki, il faut nga am ku nekk si nguur gi ku la mën a jàppale pour nga tekki. Phrase boobu du dëgg, pourtant yàgg nañ ko dégg. La preuve, ni may wax ak yow, ki ëpp xaalis si àdduna bi, bi muy nekk millionnaire, nguur gi jàpp si. Sadio Mané, bi muy nekk pauvre, nguur gi fayalu ko ne ko demal football yi, et pourtant génn na ci pauvreté. Ki njëkk a defar iPhone, nguur gi financé wu ko. Donc ñaara ngi noonu si yuñ lay gëmloo te du dëgg. Mën naa fay toog di la limal yépp benn par benn te du jeex. Maintenant yow, est-ce que xamoon nga ni nit li nekk ci boppam kese la xam, li nekk ci boppam la bëgg, te li nekk ci boppam la gëm? Nit lépp li mu def ci li nekk ci boppam la jóge, ci li mu gëm, ci liñ ko jot a jàngal depuis bi mu nekkee xale. Léegi yow, bu fekkee ci pauvreté nga juddoo, bu fekkee da ngaa judd fekk ñi lay yar pauvre, xamuñu dev perso, nga dëkk ak ñoom ba ni nga toll nii, instant bii nii ngay seetaan vidéo bi, par force da ngaa war a toog reprogrammer waat sa cerveau bi. Loolu c'est obligatoire soo bëggee jot si li ngay wër si àdduna, c'est obligatoire. Par exemple, bu fekkee fi nga juddoo kenn mënu fa jaay, c'est probable que yow doo mun jaay, parce que fi nga juddoo, fi nga yaroo, fi nga màggee, amul kenn ku fa mun jaay. Ce qui signifie amul kenn ku la ko fay jàngal ba nga koy mën. Donc boo xëyoon benn jour bëgg a jaay, waroo ñëw rek dugg si jaay. Non, li ngay njëkk a def mooy xam ni jaay lu ñuy jàng la ba pare. Loolu da nga ko war a xam ci sa bopp. Soo paree si loolu, nga gëm ci sa biir bopp ni mën nga maîtriser jaay complètement. Surtout loolu moo si ëpp solo. Moo tax ci suñ formation 30 jours pour changer sa àdduna bi, ci épisode 1 bi laa ko doon expliquer. Épisode 1 bi laa doon expliquer que ni il faut nga changer sa bopp ba pare soo bëggee changer benn affaire ci sa dund. Changer sa bopp mooy changer say xalaat, say gëm-gëm, reprogrammer waat sa cerveau. Si épisode boobu laa doon wax naan gëm ba pare soog a jëf. Ñi bokk ci formation bi xam nañ li may wax. Il faut nga gëm ci sa biir bopp ni si li ngay waaj a dugg noonu mën nga koo def, def nga ko te dee sotti ba pare nga dem nekk si. Parce que looloy base bi, foofu la àdduna di tàmbalee. Lépp looy def ci àdduna ci sa biir bopp lay tàmbalee ba pare, ak lépp lu mënti doon. Il faut ngeen xam loolu. Pauvre yi ak riche yi ci seen biir bopp la ñuy rawantee. Fonk leen xam-xam parce que mooy tax ngeen xam lu ngeen xamul woon. Dinañ jàng lu bees chaque jour, fay leen ñu former leen, jënd leen ay livre lire. Loolu moom xam naa xaaj bi yëpp si yéen def ko rey leen lañ jëmale lire ay livre. Mais il faut ngeen xam ne ñëpp xam-xam si àdduna bi, benn moyen rek ngeen mën a jaar pour waxtaan ak ñoom bañ sotti leen xam-xam, mooy ngeen dem lire livre yi ñu bind. Mais comme ñenn si yéen tayal nañ jënd livre lire, moo tax ñu jël suñ formation 30 jours pour changer sa àdduna bi, def ko ay série de vidéos pour ñëpp mën say jot. Formation la buy wax ci cinq problèmes yu nit yëpp am, cinq problèmes yoo xam ni képp ku ko réglé ci sa dund, sa dund changé complètement. Problème yi mooy: benn, ñàkk a mën a jaay, c'est-à-dire jàkkaarloog nit, wax ak moom ba jaay ko li nga yor. Ñaar, ñàkk a mën manipuler, c'est-à-dire naxante. Lu tax? Parce que àdduna bi fépp am ay nax te fépp am naxante. Soit dañ lay nax di am lépp li ñu bëgg si yow, soit nga leen di nax di am lépp li nga bëgg si ñoom. Ñett, ñàkk a mën a teg ay habitude yu baax ak ñàkk mën a bàyyi ay habitude yu bon. Ñeent, ñàkk a xam xaalis. Xaalis lu tax? Parce que xaalis lu ñuy jàng la, lu ñuy maîtriser la, looy jël sa temps la di ko jàng, ni ñu koy gérer, ni ñu koy investir ak ni ñu koy fructifier. Des na beneen problème, mais ci formation bi lañ ko cité. En plus, si biir formation bi, lépp lu jëm si wàllu xaalis si loxo Zo lañ ko teg. Détaillé na ko fa si lu yomb a comprendre te yomb a appliquer. Mun ngeen woote léegi jël seen place si biir formation bi. 35 000 francs kese ngay rejoindre formation bi. Numéro yaa ngi noonu. Place yi nag dañ ko limité, alors gaawantul jël sa place. Sur ce, vidéo tay bi fii la yam. J'espère que jëlee ngeen fi xam-xam, mais surtout bàyyi leen xel bu baax baat yi ma leen di waaj a wax. Bu fekkee na ngeen di liggéey, ñu leen di fay par weer, te si li ngeen di liggéey noonu moomoo leen ko, xam leen ni seen avenir a ngi si xottu nen. Ragal bi ngeen di ragal a génn dem def seen yëfu bopp fi ngeen nekk noonu moo ko gën a danger 100 000 yoon, te yéen a ngi fa ba léegi toog. Dindi leen peur yi nekk si yéen, affronter leen àdduna bi si bi ngeen di nekk jeune. Bés bu ngeen demee ba màgg, di ngeen bëgg a affronter àdduna bi mu tëleen, parce que da ngeen dul am jot bi ak kattan bi. Bés bu ngeen ragalee jël 35 000 francs def ko ci seen avenir ba mun ngeen dem toog tegale seen tànk, xam ni étape bi nga toll noonu àdduna du neex ba nga passé ko. Bu leen fàtte aimer vidéo bi, abonné ci chaîne bi, partager vidéo bi ak ñi ngeen yéene xam-xam bi ngeen fi jàng tey. Peace and love in your life. Médicament.